Entretien exclusif lay doon suba ci RFM matin bu 7h20 jotee. Mame Mbaye Niang nekkoon na fi ministre, doon na fi jiite itam Prodac, moom mile di waxtaan waxtaan wu yaatu ak Babacar Fall ginnaaw nag mbirum Prodac mi nga xam ni jibaat na, kàddu yi nga xam ni ilimaani jëwrin yi daal na koy wax ni ki démb, waaye itam yeneen i xibaar yu yitteel réew mi. Ca boobule jotaay sax démb, ilimaani jëwrin yi wax na fa ci ay rapport, ba ci rapport IGF ci Prodac, ba ni sax ministre Pape Malick Ndour ci lañ ko woolu. Loolu nag, ki nga xam si moo nekkoon conseiller juridique bi boobule projet ci yooyu lay jamono weddi na ko ba mu set, nekkoon loolee amul te mësu koo yëg. Ansoumana Sané lay wuyoo, ñu teewlu ko Mohamed Diop.
Au nom de la vérité et par devoir, mooy man ñu ngi ma recruter Prodac comme conseiller juridique depuis le 8 mai 2020. Maa ngi fa jógee mars 2021. Daanaka quelques jours lañ ci teg wala quelques semaines ci la événement mars daal di am. Te ba ma fay nekk yëpp, amul benn rapport, benn kayit bi nga xamante ne ni jóge na ci Inspection générale des finances boo xamante ne nii wax na ci gestion wu Prodac. Non seulement rapport boobu amul, mais rapport boobu sax bu fekkoon ni am na, mënul concerner ki ñuy xamante ne nii moom mooy Pape Malick Ndour, parce que fait yi ñuy relevé, yi ñuy supposé ni moom moo am, fait yooyu mu ngi am pratiquement un an avant Pape Malick Ndour di ñëw fi nga xamante ne nii moom mooy Prodac. Donc man ci sama poste, effectivement ma dellu si pour samp laaj, ma ne man dama bëgg a xam premier ministre ñan ñooy source am ak ci fan la fondé wu ba bëgg a def benn relation entre rapport IGF boobu bi nga xamante ne ni amul ak Pape Malick Ndour pour asseoir benn culpabilité boo xamante ne ni wax dëgg fa Yàlla, bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, existé wul. Loolu moo tax tey, wax dëgg Yàlla, ci sama akulaay taala ma génn wax li nga xamante ne nii man moom laa xam, wax loo xamante ne nii ba ma fay nekk itam gisuma ko, te bu fa nekkoon man xam naa ne sama position ci biir administration daan na ma may man ma gis li nga xamante ne ni moom mooy rapport bi, pour que ki nga xamante ne ni moom mooy coordinateur bi yoroon Prodac, mooy Pape Malick Ndour, mu mën a xam yan jéego lay teg pour que li nga xamante ne nii rapport bi relevé na ko, moom mu mun koo éviter, pour que suba itam li xëy na peut-être waroon na mën a daan keneen, moom bu mu ko dal. Loolu tam moo tax vraiment ma génn wax li nga xamante ne nii moom mooy dëgg bi.
Ñu des ba tey ci jotaayub Ousmane Sonko ni ki démb, yenn ci ay xibaar yu mu yëkkati jëmale ko ci wàllu yoon ak ñi nga xam si ñoo ca nekk. Forum du Justiciable nag jàpp ni moom njiitul Pastef dafa attaqué ay magistrat, te itam nag loolee faw kuréel gi am magistrat yi nekk ci réew mi di Union des magistrats du Sénégal génn naqarlu ko ci ni ñu ko defee ci bu yàggul dara ci ab citoyen. Lu ko mooy nag nañu noppi ba faw. Babacar Ba bu Forum du Justiciable lañ ciy teewloog RFM.
Waaw, attaque yi nga xam ni le premier ministre Ousmane Sonko daf koy faral di attaqué ñenn ci magistrats yi, les magistrats sénégalais. Démb ñu gis que ni am na ay magistrats yu nekk fële ci Cour suprême daf leen attaqué. Donc yooyu mu nekk ay faits yoo xam ni faits yu doy waar la. Dem na sax ba ni am na ci yenn magistrats yoo xam ne dañ leen di corrompre. Donc yàgg na attaqué les magistrats sénégalais, mais dañu gis que ni à chaque fois bu leen attaqué, kuréel gi nga xam ne tey moo fi nekkal di défendre les magistrats, muy l'Union des magistrats du Sénégal, musul génn recadré ki nga xam tey moom mooy Ousmane Sonko. Union des magistrats du Sénégal musul génn di condamner propos yi nga xam ne Ousmane Sonko daf koy jël di ko teg ci ñenn ci magistrats yi. Alors loolu UMS bu fekkee nañ dafa ragal Ousmane Sonko, nañu UMS wax, parce que mënuñu comprendre barki Dembo Ndiaye Union des magistrats génn fii di recadrer ay citoyens yoo xam ni benn magistrat lañ doon attaqué. UMS def ci benn communiqué boo xam ne pratiquement c'est toute une page. Alors UMS, bu Ousmane Sonko génnee dal ci say ñooñ, je pense que ni pour ne pas que nga def une indignation sélective, xool ci ñi ngay recadrer ak ñoo du recadrer, da nga war a génn pour recadrer ki nga xam te moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko, parce que dañ jàpp que ni UMS occasion bi waru ko passer sous silence. Bu toogee nag waxul dara Ousmane Sonko, bu condamné wul les propos de Ousmane Sonko, waratul génn benn yoon naan moo ngi recadrer benn citoyen, parce que une indignation sélective UMS warul doxalee noonu.
Ñu woyal wax ba tey ci yenn ci député yu fare ci majorité bi, député Pastef nag yuy artu ne njiitu réew mi bu fekkee ne tekkiwul ndombal tànkul Abdourahmane Diouf, bu ñëwee ca pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale duñu ko nattal ab budget, ndax loole bu ñu ko defee mën naa andi njeexintal ci doxalin gi. Déedéet, loolee ki ni gisee moo di Théodore Chérif Monteil. Xelam màcc na jëm ci Assemblée nationale ak règlement bàkk na muy doxe. Mu gis ni kon du andi benn jafe-jafe ci budget général bu état bi. Dañ koy teewloog Mouhamed Diop.
Li ñu war a jàpp mooy que ne budget bi, budget Sénégal, budget global la. C'est vrai que dañuy examiner ministère par ministère, mais li ñuy voté noonu ci kii yi, commission yi, engagé wul plénière bi. Boo seetloo ci rapport bi, toujours dañ naan commission bi d'accord na ci budget bi wala d'accordu ci.
Léegi ñu ngi ñaan plénière bi ñu topp commission bi. Donc plénière bi, commission bi rapport lay def, examen technique lay def, defal rapport plénière. Plénière bi mooy souveraine. Te bu ñu demee plénière, budget général de l'État la ñuy voté. Budget général de l'État, bu ñu koy voté, dañ koy voté article par article, comme ni ko yoon tënkee. Dañ ko tuddee loi de finance. Donc loi la comme n'importe quelle autre loi, dañ koy voté article par article. Yow boo voté wul budget ministère bi te voté budget général bi, boobu du am benn impact ci exécution budgétaire bi. De toute façon, loi bi ci boppam, loi de finance bi, buñ ko voté, globalement lañ koy voté. Duñ ko voté ministère par ministère, globalement lañ koy voté. Te bu boobaa duñ mën a xanaa dañuy bañal président Bassirou Diomaye Faye budget. Donc ci suma gis-gis daal, du am benn impact ci vote budget général bi. Day nekk rek loo xam ne politique la. Dina am peut-être une répercussion politique diggante Abdourahmane Diouf ak ay alliés ci Pastef, mais bon, loolu concerné wul Sénégalais yëpp, ñoom la concerné. Man, en tant que ancien parlementaire daal, li ma ci gis mooy que ne c'est une action politique.
Liggéeykat yi Sonaged di ñuy liggéey ci mbalit mi nekkoon weer wi ba tey jotagun seen ay payoor. Li nag tax ñu tàmbalee jaaxle, ndax ne nag daanaka ñoom dañ leen a doya dal, maanaam jot leen dese leen a jox seen gëdd, tax nag ñuy yëglu. Madani Si mi seen secrétaire général lañ ciy teewloog RFM.
Le salaire, il est vital, kenn du ko négocier. Te liggéeykat yi dañoo gis ne fan yi dafa mel ni suñu secteur bi dañ ko négliger, parce que lu mel ni nettoiement, ñëpp gis nañu effort yi nga xam ne liggéeykat yi ñu ngi koy def guddi ak bëccëg. Foo dem, muy Dakar, muy ci région yi, gis ngeen liggéey bu am solo bi nga xam ne ñoo ngi koy def partout. Jamono yi lay passé, concessionnaire la bi yoon nag, liggéeykat yi nag dans leur ensemble ñooy tirer sur la sonnette d'alarme à travers sunu organisation syndicale, parce que soo noppee ñu ne vous êtes des corrompus, dañ leen a jënd. Soo commencé yëngu-yëngal, ñu ne vous êtes des opposants. Te liggéeykat yi fu mu nekk ni genn wàll gi amatuñu sax passe pour liggéey. Ñenn ñi borom kër yi commencé nañ leen sonal ci ay location, xale yi commencé jàngeetuñu école, dépense quotidienne sax mënatoo ko assurer, sans compter banques yi actuellement ay pénalité la ñuy commencé dagg agent yi ci les retards de virement de salaire. Man nag damay interpeller le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di interpeller le premier ministre Ousmane Sonko, interpeller sunu ministre de tutelle, interpeller sunu directeur général de la SONAGED ci jafe-jafe yi, parce que liggéeykat yi dañoo mériter respect ak considération. Liggéey ba weer de toog ba ay le 8 faye ko, te yoon dafa ne salaire yi dañ koy fay au plus tard le 8 de chaque mois. Te kenn mësuñoo dégg nag su ñuy wax pacte de stabilité et d'émergence, day fekk parti bu ci nekk nga respecter sa engagement. Mais su fekkee ni dafa am benn psychose de la peur bu commencé am ci liggéey bi, ba ñun ñi nga xam ne tey ñun syndicat yi dañoo dem ba benn instant tekkeetuñu dara, tellement que dañoo am personnel bu exigeant, parce que personnel bi mënuñu concevoir di nekk ci xet gu xasaw gi, nekk ci mbalit mi, nekk ci jafe-jafe yi, te mënoo jot sa salaire. Balaa ngaa jot salaire da ngay daw safa ak maro. Loolu lañ bëgg na mu dakk, pour que autorités yi xam ne ñun société nationale lañu te dañoo war a jàppee comme priorité nationale.
SONAGED andi nañ ci ay leeral ci payoor googe ak yeexaay bi. Ci seen bataaxal bi ñu jànge ca ne li ko waral rek moo di ne li nu ko jële ci ministère di ko delloo ci beneen ministère. Ci fàttali sax, SONAGED bi dañ ko jële fa mu nekkoon, dem dollil ko Abdourahmane Diouf mi nga xam ni kon moom la ñu dénk environnement, te jamono ji mu jur coow ak ndombal tànkam. Ñu woyal wax ci wàllu njàng mi ak université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass ba nekkee ca Saloum. Foofee nag étudiants yi jàpp leen ni jafe-jafe la ñuy jànkonteel, ba tax 3 fan a ngi nii ñu ni duñu fay te dinañ lekk. Loolee la ñu duppee journée sans ticket. Waaye nag gannaaw boobule dogal, directeur ba kon dafa daal di jël dogal moom itam tëj far li nga xam si moo di restaurant yi. Étudiants yi nag ñi ngi artu, nee nan bu fekkee ni réerunu tey ji ci guddi, suba duñu jàngi. Loolu itam daal nañ koy yëgal recteur ba ba noppi itam dinañu gën a tengal seenub xeex. Xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias, ñu woyal.
RFM, rajo askan wi.
Marché suukar si ak compagnie sucrière sénégalaise bi nga xam si nag ñoom daanaka ñoo cay yëngu fi mu toll nii, noppi nan ngir nag mu gën a ñoŋ fépp ci biir réew mi. Ñu ni sax fii ba koor ga bëgguñu dara daal ci manqué, ba ci itam dipa bi nga xam si nag nguur gi daal na koy fesal ci jamono yi nu weesu, te loolu ñu ni jël nañ ci seen i matuwaay. Mamadou Diagne.
Gannaaw ba ministère bu commerce génnee ab communiqué di wax si li nga xam ni mooy dipa yi, responsable compagnie sucrière sénégalaise daal nañuy génn seen tekkaaral.
Te di dalal xelu consommateur yi. Bu ñu sukkandikoo si kii di Khassimou Faye mi responsable QHSE, mi ngi xam ne ni marché bi moom suukar sa dana fa doy loolu, ndaxte ñoom daañu produire lu toll si 900 tonnes par jour.
Doon usine bi ñoo ngi koy yeesal at bu nekk pour aujourd'hui Sénégal bañ a benn pénurie suukar. Ñun depuis juillet ba léegi jaayee ñu, ndax effectivement am na ay départ yu ñu joxe woon kenn commerçant yi. Ñun gëm nañu ni fi ñu toll ak communiqué ministre bi ak waxtaan yi ñu amoon ak ñoom jamono yii nii, lépp dina revenir à la normale, incha Allah rabbi. Mais ñu gëmal également population yi, xamal leen ni leen suukar moom jamono ji daañu chaque jour ak li ñu gis tey jii nii mën nañu am en moyenne 900 tonnes pour sucre par jour, xayma mu nekk entre 27 000 ak 25 000 tonnes. Loolu mën na couvrir largement le marché.
Ak objectif bu toll ci 140 000 tonnes ci campagne bi yees bi ñuy dugg, kii di directeur ressources humaines bu Compagnie sucrière sénégalaise di Assane Ndiaye mi ngi xam ne ni jël nañu mesure yëpp ngir daal di atteindre objectif bi le, rawatina ci jamonoy épidémie bii ñu nekk.
Lii nga xam ne moom la waa direction plantation soxla ci ay nit, jox nañ leen ko à hauteur de 95 %. Si ñi nga xam ne dañuy ñëw ñu leen di saytu seen yaram, ñu def visite médicale, fexe nañ ba defal leen sensibilisation, ku nekk xam ni ñuy taxaw. Chaque semaine danañ def benn reporting, maanaam saytu xool ñaata cas suspect lañ am, ñaata cas réel ñoo fi nekk, ñaata lañ transféré, ñaari cas ñoo fi nekk ñoo xam ne ñi ngi am tan.
Ak 11 500 hectares yoo xam ne exploité nañ ko ci at bile, kii di directeur plantation di Moxtala Sall mi ngi xam le ni lii nag leen naka tax a jóg mooy daal di fexe ba Sénégal moom boppam ci wàllu suukar, comme ni ko nguuru Sénégal daal di bëggee. Mamadou Diagne fii ci Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Jaajëf Mamadou Diagne. Touba Naba ca commune bu Taïf la nekkee. Foofee nag daal nañuy récolter li ñu duppee sésame. Toll nag boo xam si xàll wi toll na ci 40 hectare. Serigne Abdoul Khadr Mbacké moom Serigne Touba moom moomoon yooyu le tool. Tax nag njaboot gi nga xam si ñoo koy taxaw gis ni mile mbir mën naa dugg bu baax a baax ci nguur geek souveraineté alimentaire bi nga xam si moom la ñu bëgg, bu fekkee itam gën nañ leen caa teg loxo. Pape Mbaye Diaw.
Ci tool bi nga xamante ni 40 hectare la nag tan fi doon béy sésame, jamono ji nag ñu ngi koy góob. Góor ñu bari nag daal di yor ay coupe-coupe di dagg, jigéen ñi di ramasser, ñu koy sëf ci benn oto. Tool boobu nag Serigne Abdou Khadre Mbacké moom moo ko initié ci Touba Naba, nekk ci commune bu Taïf. Loolu nag di wone rek liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def ci wàllum agriculture ngir fexe ba béy dunde doon réalité ci dëkk bi. Moustapha Diop moo wax ci kàddu Serigne Abdou Khadre Mbacké.
Si mbay mi fi def ñaar activité principale bi moom mooy mbayum sésame, ndax boo xoolee daaw bi ñu koy bay 30 hectares la tolloon. Ren sëriñ bi Sëriñ Abdou Khadre yóbbu na ko ba ci 40 hectares. Kon te doo gis ne dafa ne am njariñ, ndax diw gi dañ ko utilisé woo, farine bi tamit boulangerie dañ ko utilisé woo. Dafa nekkoon culture boo xam ne culture bi indispensable, moo tax sëñ bi investi ci.
40 hectares yu sésame yooyu nag ñu ngi ko béy ak ay difficultés yu metti, ndaxte ñoom amuñu matériel agricole bu doy. Loolu ba moo waral Moustapha Diop di sàkku ci état bi mu jàppale leen ngir souveraineté alimentaire bii nga xamante ni daf ko bëgg te mu def ko priorité nationale ñu mën koo am.
Ci ay fas lañuy utilisé mu ñu koy bay, wala dañuy luyee li nga xam ne moo di ay tracteur. Engrais bi tamit ci poche boppam lay génne. Mbay mu toll noonu man 30 ba 40 hectares booy génne sa xaalis di ko def, yaakaar naa aaja nga dimbal. Ci loolu la ñuy lancé état bu Sénégal, rawatina le ministère de l' agriculture, ñu jàppale jëm ci sëñ Abdou Khadre Mbacké ci toolam yi, ndax jàpp naa ne bu ñu ko ci jàppale rek li naan autosuffisance alimentaire moom vision boobu la am te foofu la jëm, te pare nañu jàppale état bu Sénégal. Sécurité tool bi tamit ñu ngi leen tàllal loxo.
Gannaaw toolu sésame boobu nag, hectares yu bëri ci gerte ak ci dugub daal dinañ koy béy tamit foofa nga xamante ni moo di ca Touba Naba. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jaajëf Pape Mbaye Diaw. Dañuy jàll ca département bu Linguère, wax nag ci wàllu ndox mi ak yoreen nga foofe. Mu mel ne nag am na ay jéego ci diggante waa dëkk ba ak ñi nga xam si ñoom lañu dénk forage yi foofee. Baye Assane Diaw.
Yoreen forage si ndimbalu SDER am na ay coppite yu bëri bu ñu sukkandikoo ci Mahamad Lamine Diakhaté, mooy directeur général bu SDER, li Sénégalaise des eaux rurales.
Mën naa wax ni fépp fu ñu am problème, fu forage taxaw ngir pompe bi dafa yàqu, ngir beneen équipement moo yàqu ñu war ko remplacer, ñun en 24 heures dañuy déplacer wu def li war pour que forage bi mën a continuer waat di joxe ndox. Yor nañ jumtukaay yi nga xamante ni yépp moo ñuy permettre ñu intervenir rapidement pour que population bi di bañ a toog ay 2 jours, 3 jours, une semaine wala lu ko ëpp sax te duñu am ndox. Loolu amatul.
Mu yokk sene indi na njàppandal ndax tax na ñu jël ay ndaw yu bari ngir gunge leen ñu am liggéey.
Wàllu.
Wàllum xëyu ndaw yi, yaakaar naa ne SDR mi ngi ciy teg ay jéego yu mag di accompagner état du Sénégal, ndax ñun béréb bi ñu dugg, ñi fa dëkk la ñuy recruter ci entreprise bi, former leen, accompagner leen, jox leen ay contrat de travail.
Waaye nemmeeku nan ay jafe-jafe ci yenn ci ay gox yu mel ni Gassane ci biir département bu Linguère, ginnaaw bi ñu ne SDR du leen mos a yoral seen forage, donte ni yorin wi am na ay jafe-jafe.
Li ma bëgg a fàttali rek waa Gassane mooy teg nañ fi ñett wala ñeent comité. Loolu nag li mu andi mooy det bii nii nga xamante
Ci biir département bu Linguère, mu mel ni lu ñu mel yombalut liggéeyu SDR, dolli ci waxtaan wu tumuranke daanaka ci diggante ñi ko seq. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Gi jàppale ni Mame Mbaye Niang, ancien ministre, doon fi jiite itam Prodac, suba waxtaan wu yaatu lay seq ak Babacar Fall, en exclusivité lay doon kon ci RFM matin bu 7h20 jotee.
Kon mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram mi ñu daal di tàmbalee football fële ca Qatar, ca Doha, nga xam ni foofu ñu ngi fay woyal Coupe du monde ci wàllum U17, maanaam équipe cadette bu Sénégal mi nga xamee ni niki samedi gi, niki dimanche gi boog, daal dinay amal li nga xam ni moom moo di matcham bu mujj ci match de poule yi le nga xamee ni ak doxantu la amal ci digganteem ak Émirats arabes unis, mi daal di daan 5-0 ak triplé wu ki nga xam ne moom moo di Bakary Sonko, ak itamit ñaari bi yoo xam ne Malick Thiam ak Victor Etienne Mendy moom fay daal di jaar, ak ñaareelu ndam yi nga xam ne daal dina koy am ci poule CM, daal di koy tegle. Ñoom ay ndaw yi Pape Ibrahima Faye daal dinañ décroché noonu seen ticket pour 16e de finale boobi Coupe du monde. Daañ ci yaatal, rawatina ak seen adversaire bi nga xam ne daañu ko xam file ki ayu bés. Fii ci Sénégal, championnat bi itam niki dimanche gi ñu ngi doon tëj lii di deuxième journée gi, tàmbale ko ca stade Ely Manel Fall. Sonacos moom ma nga fa doon dalal Walidane mi muy daal di daan 2-1. Daanaka 1-1 lañ defoon ba ci mujjanteelu simili yi, kii di Mortala Mbaye, capitaine bi, daal di jox ndam Sonacos. Mënees nañ ci teewlu seen entraîneur di Sassi Ndaw ci micro Idiwan.
Waaw, xale yi vraiment jàmbar lañu, ndax match bi am na ay jamono yoo xam ne Walidane moom match bi, mais fexe nañu daal ba taxaw taxawaay boo xam ne Walidane ñëw nañu ñu taxawu ko, def ay changement liñ bëggoon ñu am ko. À chaque fois soo amee ñoo jiital, am na ñoo denc ci wet, ay xale yu ndaw lañu, gaaw nañu, macha Allah, te xam nañu suñ duggee dinañ am lu ñu def. Moo tax ñu misé leen heure boobu ñu dugal leen, xam ne saa yu ñu duggee rek dana am lu ñu indi ci équipe bi.
Ba tey ci résultat yi kon ñu jàpp ndam li nga xam ne ni Stade de Mbour daal dina koy ami fële ca Stade Lat Dior bu Thiès, gannaaw ba mu fa daanee Génération Foot 2-0. 0-0 moo dox ci diggante ASC Cambérène ak Dakar Sacré-Cœur. US Ouakam moom dafa daal di daan Jaraaf ca Stade bu Ngor 1-0. Tëngéej fekki Linguère ca stade bu Kébémer daan ko 2-1, ak Tembo bi nga xam ne dox na ci diggante HLM ak Casa Sports, ñoom ñaar ñile 1-1 moom la ñu daal di mujj def. Ni ci Ligue 1, Ligue 2 itamit ñu ngi doon tëj seenuk deuxième journée ci dimanche yi ak yi ñaari jogante. NGB moom dafa daal di fekki AS Douane ca stade Diagali Bakayoko, daan ko li nga xam ne moom moo di 1-0. Kii di Pape Alassane Ndiaye di entraîneur NGB yi kàddu la daal di yëkkati ci micro Moustapha Fall.
Sant Yàlla bu baax, parce que match bu métti la. Ñoom Douane toujours match yi day métti. Joué na match boo xam ne bii c'est ak sama grand Sirat, ñu koy nuyu de passage. Match la boo xam ne match bu métti la, tactiquement, physiquement, ñaar deux joueurs ont répondu. Seetaan nañ seen match contre Guelwaar, gis nañ seen point fort, seen point faible. Si loolu lañ joué, si loolu lañu liggéey, travail loolu, joueurs yi joué si loolu, am occasion dugal ko, match bi jeex. Yombul, yombul, du mos a yomb, parce que Douane NGB, c'est une longue histoire. Gëj nañ gagnante seen biir sax bu yàgg. Bon, boo xoolee aussi en premier mi-temps ñun dañu joué 4-4-2 le genre, deuxième mi-temps ñu def 4-3-3, changé, parce que ba ñu joué suñu 4-4-2 premier mi-temps bi amoon na ay difficultés pour long ballon yu ñuy joué. Deuxième mi-temps bi ñu def 4-3-3, déroulé, Yàlla defal ñu ndam.
Loolu kon moo doon li nga xamee ni moo jëm ci wàllum championnat bile, rawatina li nga xamee ni kon moom moo di jamono ci classement yi ci wàllum Ligue 1. Casa Sports kon moo féetee kaw, am ñeenti poñ, tolloo ko ak Stade de Mbour, naka noonu Dakar Sacré-Cœur ak ki nga xamee ni moom moo di Sonacos ak Tëngéej ak itam AGEL, ñoom ñi la ñëpp ñeenti poñ kon la ñuy daal di am. Naka noonu Gorée ak US Ouakam ca zone rouge ba, ASC Cambérène ak Guédiawaye ñoom ñoo fa daal di féetee. Ci wàllum Ligue 2, NGB.
Moom moo daal di féete ci kaw gannaaw ñaari ndam yu mu am ci ñaari bëccëg yi, 6 points moom lay daal di am. Kii di SMA moom moo ca daal di topp, am 4 poñ. Kaffrine ma ngi ca ñetteelu place ba, am 4 poñ. Ci zone rouge bi jamono ji, Ndiambour ak Duc ñoom ñoo fa daal di féete. Ñu jàll ci beneen discipline di futsal ak quatrième édition Dakar en jeu yi nga xam ni niki dimanche gi itam la ñu ko daal di tëjandi. Soda Thiam topp li nga xam ni moom moo di équipe yu Sénégal yi, mënees nañ ci ànd ak moom.
Équipe bu Sénégal A daal di nay gàddu tournoi futsal bi ñeel jigéen ñi. Ndaw ko Wolimata Seye nag dañoo daal di daan daan wuya kii di Namibie 14-2 ak 6 but yi nga xamante ni Mariama Fati daal dina koy dugal. Loolee nag ka leen di tàggat di ko rafetlu, Wolimata Seye.
Félicité xale yi parce que depuis le début dañu wane envie bi ñu am ñëw fii aussi pour def tournoi bu baax. Bravo à elles. Bon, déjà sax tey raté nañu ay occasion, mais elles ont quand même mis 14 buts, donc voilà, ça c'est bien. Foofu lañ bëggoon indi amélioration par rapport ak match yi passé.
Guinée nag ci ñaareelu place bi la daal di mujjee gannaaw ba mu daanee 8-0 équipe bu Sénégal B bi. Équipe bu Sénégal B boobule ci ñetteelu place ba kon nañuy daal di mujjee, kenn ci ñoom di Fatou Diallo Ba.
Premier mi-temps bi moom défense bi baaxoon na, mais après deuxième mi-temps bi dañoo jaxasoo, défense bi lâché. À chaque fois loolu la ñuy jàpp, day yomb deuxième mi-temps. Sooy enchaîner match da ngay sonn, am na ñoo xamante ne attanul lool di enchaîner ay match di si jouer, dañuy lâché tamit. Xam nga xol yëpp nekk ñu benn. Dinañ entraîner daal, def ay regroupement pour gën a kii daal ci futsal.
Lu jëm ci góor ñi nag, Sénégal foofu itam wanewul xadar ne gaynde yu ndaw yi dañoo daal di ñàkk seen digganteek Maroc mi leen daan 14-8. Ci noonee sax dañu daal di ñàkk itam médaille de bronze bi. Loolee nag ka leen di tàggat rafetluwu ko, Al Ousseynou Sène.
Am naa tuuti naqar parce que niñ ko waxante woon def nañ ko benn mi-temps, deuxième mi-temps bi ñëw lépp lu ñu defoon ñu bàyyi ko. Donc am naa ay sentiment de regret yoo xam ne voilà mu ngi may dal nii parce que Maroc xamoon nañ ko, waxoon naa leen joué woon nañu ñaari yoon ak ñoom seen dëkk, ñu ñëw fii tamit ñu surprendre ñu. Donc troisième bi tey moo doon ñu fayu premier mi-temps bu baax, entame bu baax, wax dëgg yàlla ñu dem ba mënee Maroc 5-1, waroon nañu mën a gën a góorgóorlu pour tenir score bi, mais bon, malheureusement.
Ci wàllum góor ñi, Brésil moom moo daal di gàddu tournoi bi gannaaw ba mu daal di jëlee revanche am ci kanamu Portugal. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Dakar Arena ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, Brésil boobu muy wax kon 3-1 ci la daal di daan Portugal, daal di jël kon raw gàddu gi. Dellu si ci jigéen ñi ak Soda Thiam mi ko tënk. Kon Sénégal ci wàllum jigéen ñi, équipe A bi moom moo daal di jël raw gàddu gi. Ki nga xam ne moom moo di Guinée moom féete ci ñaareelu place bi, Sénégal B ci ñetteelu place bi ak Namibie ci ñeenteelu place bi. Sénégal B kon Guinée da ko daan 8-0. Teewlu ngeen léegi entraîneur ki nga xam ne moom moo di Sénégal B bile ci booru waa Guinée, kii di seen entraîneur di Guy Ange Camara, yi kàddu la yëkkati ci micro Soda Thiam.
Félicite mes joueuses et je félicite tout l'encadrement.
Waa, damay féliciter samay joueuses ak encadrement bi yëpp. Ñun ñi nga xamee ni ñoo nekkoon ak joueuses yi, xamoon nañ ni final lañ doon jouer, ndax waruñu woon xeeb Sénégal B. Sénégal A daf ñoo daan, waaye mun naa ni concentré wuñu woon, moo waral ñu yokk concentration bi. Loolu yi moo ñu may tey ndam. Mun naa ne joueuses yi ci compétition bi sax concentré wuñu woon, waaye suñu ndam ngi ñu am suñu digg ak Sénégal B bi, xale yi dañoo yeewuwaat daal di ne coach faaw ñu am ndam, te loolu dañ ko promettroon te amal nañ ko. Rafetlu itam bu baax a baax team management bi nga xam ne mi ngi suñu ginnaaw. Ñi ngi jaajëfal bu baax itamit club yi nga xam ne ñoo féetee foofu ca Guinée, première division ak deuxième division yëpp, ndax dañuy dajale xale yi, ñuy saytu bu baax a baax di jàngat match yi, te loolu football sur gazon la, waaye dañuy xool ñi ci gën a xarañ ñu dajale leen pour futsal bi. Booy xool am na sax ñu xarañ ñoo xam ne dañ leen bàyyi ca réew ma, li ko waral moo di ay problème mu passeport. Kon ci JOJ 2026 yi, man maay wax ak yéen, Guy Ange Moïse Camara, maa leen di promettre ne Guinée dina ñëw ànd ak doole gu yéeme, dinañ ñëw indi équipe boo xamee ne ñëpp daañu ko wax. Kon dañuy ñëw ci JOJ yi pour gagner, incha allah.
Je vous promets, en 2026, la Guinée va faire fort. On va venir avec une équipe qui va faire parler de lui à Dakar. On vient pour les JOJ, on va les prendre, s'il plaît à Dieu.
Gannaaw jigéen ñi, dellu si waat ci góor ñi. Fàttali ni ñoom match troisième place la ñu doon amal. Match troisième place boobu kon Maroc da leen daan. Teewlu ngeen ak Soda Thiam seenu ko entraîneur. Ñu jàll ci Maroc ak ki nga xam ne moom moo di Youssef El Mouzrael mi nga xam ne dellu si na ci boobu match troisième place, ñu teewlu ko.
Premièrement, je veux remercier la fédération.
Maa ngi njëkk ci di nuyu bu baax a baax tey rafetlu taxawaayu fédération sénégalaise bi le. Tey nag ci match bi, ci pàcc bu njëkk bi, 5-1 lañ ñu mëne woon.
Waaye gëm naa ni équipe bu Sénégal bi dafa sonn, moo waral lii di remontada ñu jot koo amal. Moo tax nag moo mën a itamit affirmer ni équipe Sénégal bi équipe bu xarañ la, rawatina équipe bu bëri ay ndaw. Différence nag am na ci jogante gi ñu mujj am ak ñoom ci match de poule bi ak jogante gi ñu amaat ak ñoom ci troisième place bi. Différence bi moo di am na ay joueurs yoo xam ne joué wuñu woon ci match bu mujj bi, ñu indi leen ci bii match troisième place. Moo waral écart bi sax xaw a yaatu ndax ñoom dañu frais. Booy xool ci booru Sénégal nag, daa am ay joueurs yoo xam ne li ñuy joué ci temps dafay bëri, moo waral coono gi feeñ. Ci li jëm ci JOJ yi nag, dimbali nañu ba ñu am ci ab saytu bu war a mën a tax ñu xam ci li ñu jëm. Ci booru Sénégal bi itamit gis naa ni dina doon équipe boo xam ne dina xarañ loolu ci JOJ yi di ñëw.
L'équipe Sénégal va d'une grande compétition, Inch'Allah.
Ñu wax ba tey ci Dakar en jeu yooyu, dañ koy daal di jeexal ak conférence bi nga de presse bi nga xam ne ñoom daal dinañ koy amal, dellu si ci lu mu gën a yaatoo ci ñeenti édition yi nga xam ne jot nañu ko amal, tàmbali ko ci atum 2022. Kii di Ibrahima Wade di coordonnateur COJOJ moo ci daal di sànni ak kaddu ci micro Soda Thiam.
Dakar en jeu a été un concept qui a été pensé avec le CIO.
Dakar en jeu mun naa ni concept la boo xam ne dañ koo déggoo ak CIO pour mën a wax dëgg yàlla garder tempo bi ci li nga xam ne moom moo di JOJ yi ñu jëm. Mun naa ni édition bu njëkk bi ci atum 2022 daf ñu daal di servir de test, waaye itamit ñu daal di dajale li nga xam ne moom moo di lu toll ci 14 régions ngir gën leen mën a impliqué ci lu ni mel. Amoon na culture, amoon na sport, mun naa ne par exemple basket bi ca la bokkoon, ba ci break dance wala lutte de plage, beach volley ak yeneeni discipline yoo xam ne depuis 2023 dañ ko dugal régulièrement ci programme bi. Mun naa ni Dakar un jeu national la, waaye fàttaliku leen ci atum 2023 Afrique moom lañ daal di yëkkati, te booy xool dañoo def focus ci discipline bi ñuy wax basket à 3. Waaye itam ci boobi taxawaay ba tey, fàttaliku leen ci place de l'Obélisque defoon nañu lu ñuy wax activation sportive ba xoolaale li nga xam ne ni moom moo di futsal, gannaaw waxtaan gu yaatu gu ñu amal ak FIFA ngir testé waale itam li nga xam ne ni moom moo di futsal, ndax itamit discipline bu yéeme la. Athlétisme itamit am nañ jotu testé ko ak fédération bi le ci meeting d'athlétisme bu Dakar. Kon 2025 situation bi ñu bëggoon moo di situation bi ñuy wax Games Time. 2022 kon daanaka testé la woon. DG 2023 ñu taxaw taxawaayu national, 2024 ñu yaatal ko ba mu laal Afrique yëpp, ba 2025 nga xam ne àdduna wërgal këpp ci lañ daal di taxaw. Kon defe naa ni loolu itam wan na ni wax dëgg yàlla préparé wu nañ te itam noppi na.
DG 2025 montre. Je pense que cette progression montre que nous sommes aguerris et que nous sommes prêts.
Ibrahima Wade, coordonnateur COJOJ, kon ci tënkub ñeentu édition Dakar en jeu ak rawatina li nga xam ne moom di tournoi futsal bi ñu Soda Thiam toppal ci week-end bi yëpp. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram gi. Jaajëfal leen bu baax ci ànd gi ci rajo Futurs Médias.